Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte di wax ak yéen ci lu jëm ci xasiida day tey amee ci Touba Denver, muy bisu xasiida, di bisu bu tedd, di bis bu màgg, bis bopp képp kuy murit te man koo teewe war nga koo teewe, ndax kat lañ fay def muy xasaayid yi mooy lépp. Xasiida yi kaaw téef la ci sunu borom, daa bokk ci kaaw téefi sunu borom. Xasiida yi daa bokk ci muxjisaatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xasiida yi ñooy karaama Seexul Xadim. Kon bu ñu xoolee xasiida ci ñetti dimension yi, xasiida ka ayatin min ayatillah, waaye xasiida ka muxjisaatin min muxjisaati rasul, waaye xasiida ka karaamatu Seexul Xadim. Bu ñu xoolee ñett yooyu, loolu day sëkk. Te ñett yi ma wax, Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam, moo wax ne wajhal haadihi al huruf bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka min ayatika wa muxjisaatihi al mutaaxira. Xasiida yi nekk gi mu nekk kaawteefi sun borom moo tax bu Sëñ Tuubaa de bind, xaras di jaayu, malaaka yi di sabbal. Isaa katabtu ihsa harsul baax yi wa sabbaxat malaa'iku tibaax, isaa katabtu ihsa harsullahi wa sabbaxat malaa'ikul ilaahi. Moo tax muy yëngal xolub yonante yi. Haajat xasaayid yi xulubal anbiya ma al malaikati hinda rabbiya. Xasiida yi day yëngal xolub malaaka yi, di yëngal xolub anbiya yi, waaye malaaka ya gën a jege te mooy malaaka ya gàddu aras te ko mokkal seen tur gis sa kër ci àjjana. Xasiida yi dafa yëngal xolub malaaka yooyu gàddu aras nga xam ne juróom-ñett la. Haajat xasaayid yi xulubul xamala wa hiya bushrun lil kumala. Kon xasiida yi dafa nekk muxjisaat, dafa nekk aaya ci aaye sunu borom yi, ci kawteefi sunu borom yi. Ku ko xool foofu nag da nga ko fonk, da nga ko wonk, da nga ko màggal, da nga ko wormaal, fu ñu koy defee da nga ko teewe. Waaye nekk ci nekk muxjisaatul axira, kawteefi yonante yi, kimtaanu yonante yi mujj ñëw, xasiida cee bokk. Wa xayra xayraatin waccal xurufi muxjisaatin uxirat wa xayra xayraatin la day ko duxirat. Kon ci muxjisaatu yonent bi la wax. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na lim bind ci géej gépp ci kawteefi sunu borom la ak muxjisaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nekk gim nekk muxjisaatu yonent bi, moo tax mbindum Sëñ Tuubaa, liggéey Sëñ Tuubaa bi, yonent bi di ci pukkuroo ci mboolem yonent yi. Moo waral mu yëngal xolub képp ku am taxe. Xaajat xasaayidi xalba kulli man lahu saadatun wa in xaadamam. Moo tax sun borom tampe xaside yi ci jëfi gaa yu baax yi jiitu woon. Moo tax xaside Sëñ Tuubaa yi sun borom tampe ko ci jëfi waa ahlu badrin. Dumma ila ahmali ahli badrin xattiya baaxin lii yu jillu xadri. Waaye nag xaside yi ñooy karaama Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa wax na ko: karaamati xattu yadi fi xidmatil mu ayyadi. Kon xaside yi ñetti bànqaas la: angal boo xam ne kawteefi sun borom la, angal boo xam ne muxjisaatu yonent bi la, angal boo xam ne nii karaama Sëñ Tuubaa la. Aaya nag sun borom lay jógee, muxjisa ci ab yonent, karaama ci nitu Yàlla. Kon xaside yi ñetti bànqaas yooya la. Kon xaside yi ñi ngi noonu. Kon bis boobu na ko ñëpp bàyyi xel, muy am le 25 mai bi di xasaayid day, waaye di amee ca Touba Denver. Kon xaside yi ñi ngi noonu. Xaside yi Sëñ Touba amee na ci lu bari. Kon nañ ko bàyyi xel, nañ ko waajal bis bu màgg, bis bu tedd boobu, bis boobu nga xam ne bisu ngëneel la, bis boobu nga xam ne bisu njariñ la, bisu leer la, bis la buy jokkale asamaan ak suuf. Ndax xaside yi fu ñu koy jàngee rek, Rasulullahi teew. Fu ñu koy jàngee malaaka yi teew. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci bis bu tedd boobu, bis bu mag màgg boobu, te mooy xasida day te muy amee ca Touba Denver. Ñoo ngi dog ngànt di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.